Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alquran ak sunna, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Gannaaw loolu maa ngi sant Cheikh Fadil ak Cheikhana Cheikh Mourtada Guèye ci taaliqaat yi nga xam ne def nañ ko ci kàddu yi nga xam ne moo nekk ci vidéo bi.
Liimaan def ko ba ñu tuddee ko aqida ak tawxiid, noonu la lixsaan def rek ba ñu tuddee ko tasawuf. Bu ñu kenn font, ñun foofu lañ teg suñu tànk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ma seetlu woon ay mbir ci vidéo bi. Mbir mu njëkk mi mooy man dama jàpp ne lii dama koy tuddee alinsilaaxu al manhaji, alinsilaaxul manhaji, maanaam simmeeku ci sa manhaj. Amoon principe boo xam ne ñëpp si lañ la xamoon, nga xëy suba daal di simmeeku ci manhaj boobu, waaye simmeeku tam ci principe boobu. Loolu nag man bi ma ko jàngatee lan mooy sabab bi, dama gis ne mujaalasatu ahlil bidai wal ahwa, loolu moo ko waral, maanaam fréquenté waa bidaa ak ñooñ bànneex, loolu mooy li nga xam ne moom moo ko waral. Xam ngeen ne ku jàngat sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam day fekk ne xadis yu baree bari mu ngi junji di wattandeku di jotaayoog nit koo xam ne feebaru diina mu ngi ci moom, te feebar yi yépp bi ci gën a garaaw ci feebari diina yi mooy feebaru bidaa. Looloo tax salafu saalix seeni téere yi ñu bind ci aqida di ci leeral lan mooy aqidatu ahli sunnati wal jamaa, dañ cey faral di tudd nit ki di wattandeku di toog ak waa bidaa ak di jaxasoo ak ñoom. Li gën a firndeel ne feebaru boobu daa jàpp ku mel ni kii di wax ci vidéo bi mooy bu yàggul déggoon nañ ko mu feeñ ci beneen xew-xew boo xam ne ñu mel ni ñii ñoo ko doon def, mu daa di ko daganal di ko wutal ay lay yoo xam ne nee na da koy jéem a génne ci alquran ak sunna. Ma ne loola bu fekkee ne moom lu mu gëm la, kon insilaaqul manhaj yi ñëwal na ko, maanaam simmeeku ci sa manhaj ak ci sa principe, loolu ñëwal na ko. Su fekkee ne lu mu gëmut la, ma ne kon ba tey toog ak waa bidaa lii lay indi mooy da ngay dem di raayalanteeg ñoom gannaaw, di maslaa ak ñoom, da ngaa bëgg ñu fekkee la la, wala da nga leen di fekkee la tey, bu ëllëgee ñoom it ñu ñëw fekkee la la, da ngaa bëgg ñu wax si yow lu rafet, bu ëllëgee ñoom itam yow itam nga wax si ñoom lu rafet. Loola nag la koy indi mooy toog ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa bidaa. Beneen bi li mu wax ci al ihsaan ne moom mooy tasawuf, bu fekkee ci côté dalil la, loolu Cheikh Alpha jazaahullahu xayran fegal nañu wet googa lam ca indi, ma ne su indi leneen lu aju ca loola. Waaye man dama ci déggee ne mbokk mi nga xam ne moom mooy wax nii, kon de moom des naa xam mustalahaatu shara, maanaam baat yi nga xam ne sharia moom lay jëfandikoo ci diggante lii tawxiid la, lii aqida la, lii ihsaan la, wala yu mel noonu. Ndax su fekkee moom xamut ne baatu tawxiid ñëw na ci sharia, alquran ak sunna laa ci jublu, baatu aqida ñëw na ci alquran ak sunna, su fekkee moom réeree na loolu, ah loolu doy na waar. Su fekkee réeréewu ko, xam na ko ba noppi, waaye da ko nangu da wax, ah loolu ba tey ahlaahuma murrun, maanaam ñaar yi bi ci gën a neex dafa naqari, dafa weex. Ñetteel bi mooy lii ba tey day wane ne wax jooju mu wax ci ihsaan ne mooy aqida, day wane ne li mu ne ihsaan moom mooy tasawuf, loolu day wane ne moom xamut kon lan mooy tasawuf xanaa.
Maanaam laajte bi faradiyan la, xanaa moom xamut kon lan mooy tasawuf? Ndax li nekk ci tasawuf ci ay bokkaale ak ci ay xuraafaat kenn mënut laa wax num yem. Loola buñ ko jëlee askane ko ihsaan mi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyewut ko kenn, ab saxaabi sax bàyyewut ko pour mu jàngale ko, ndax moom ci boppam alayhi salaatu wasalaam moo jàngale lan mooy ihsaan, daa di wax ne an taabudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi jano ak moom, soo mënul yegg ci maqaam moom nga yem ci maqaamaam, xam ne foo toll fu nekk lépp looy def ci ndigal Yàlla yi jàppal ne borom bi tabaraka wa taala mu ngi lay gis. Kon su fekkee ne moom xam na tasawuf, xam li nekk ci tasawuf yépp, ànd ak loolu mu ne ihsaan moom mooy tasawuf, ba tey loolu it lu doy waar la. Ñetteel bi, bu fekkee loolu mooy tasawuf, ihsaan mooy tasawuf, kon mbaa doo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mutasawif la woon, mbaa doo ne Aboubacar mutasawif la woon, mbaa doo ne Omar ak Uthman ak Ali mutasawif la woon. Loolu nag di ma fàttali loo xam ne waa bidaa yàgg nañ koo def di mutasawifuuna yi, ndax ñoom ba ñu duggee ci li ñu dugg dañoo bëgg ummal islaamiya yépp, rawatina salafu saalix, ñu boole leen ci biir al mutasawifa ngir man leen a defee lay dëgërale ko li nga xam ne ni moom lañ nekk. Walakin hayhaat, loolu sori na pour muy mën a sotti. Kii di Abu Nuaym di saaxibul xilya, nga xam ne mooy borom xilyatul awliya, Abu Nuaym bi mu bindee téeréem boobu nga xam ne mooy xilyatul awliya, mu ne xibaari waa tasawuf moom la cay tudd, dafa ñëw di tudd Aboubacar ak Omar ak Uthman ak Ali ak Xasan ak Shurayh ak Sufyaan, Shu'ba, Malik, Shafii, Ahmad, ñii ñëpp da leen di tudd ci téeréem bi, fang leen ci biir mutasawifa yi. Subhaanallah. Moo tax Ibnul Jawzi rahimahullahu taala bi muy naqdu xilya ca muqaddimatu téeréem bi nga xam ne mu ngi tudd sifatu safwa, ba muy ayubal téere ba ci ay mbir, bokk na ci mu ne idaafatu tasawufi ila kibaari saadaati, mu ne bokk na ci li ñaawal téere bi askane gim askane tasawuf ñi nga xam ne ñooy sang yu mag ya ci lislaam, ku mel ni Aboubacar, Omar, Uthman, Ali ak Xasan ak Shurayh, Sufyan, Shu'ba, Malik, Shafii, Ahmad. Mu ne wa laysa inda haulaai alqawmi xabarun min altasawuf, mu ne te ñii kat laale wuñu ak tasawuf fenn fenn fenn. Mu daal di ne moom Ibnul Jawzi ba tey mu ne fa in qaala qaa'ilun innama ana bihi zuhdu, innama ana bihi az-zuhda fi dunya wa haulaai zuhaad, mu ne bu fekkee daa am ku ne moom kat ñi mu jublu fii li mu jublu si tasawuf mooy dëddu àdduna, te ñii nii dañoo dëddu woon àdduna, kon loolu la si jublu. Ibnul Jawzi mu ne qulna at-tasawufu madhabun ma'rufun inda ashaabihi la yaxtasiru fii ala zuhdi bal lahu sifatun wa axlaaqun yacrifuha arbaabuhu. Mu ne tasawuf ngir la moo xam ne mu ñu xam la, ña ko moom ña fa féete ñoom xam nañ ko, te yemul rek ci dëddu àdduna rek, dañoo ami melokaan, ami ay jikko yoo xam ne ña sa bokk ñoom xam nañ ko. Mu ne walaw laa annahu amrun ziida ala zuhdi ma nuqila an baadi haulaai almadkurina dammuhu. Mu ne bu fekkoon ne duhut ne tasawuf dafa yokku ci dëddu àdduna rek, nee na nu ko noon moom ñim tudd nii moom Abu Nuaym ci xilya di wax ne ay mutasawifa lañ, nee na ni ko noon ñooña duñ solo si ñoom luy wane ne luy ŋàññi tasawuf. Mu daal di tudd al imam Ash-Shafi'i nga xam ne wax na ci tasawuf, loolu yëpp waxi Ibnul Jawzi la. Mu ne Shafii nee na at tasawufu mabniyun ala al kasali, mu ne tasawuf daal ci tayal dong lañ ko tabax. Mu ne walaw tasawafa rajulun awwala nahaari lam yati dhuhr illa wa huwa ahmaq. Mu ne bu nit ki duggoon ci tasawuf njëlbeenu suba gi, balaa ngoonee day fekk mu doon nit koo xam ne ku dof lay doon, ku ñàkk solo lay doon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alquran ak sunna ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Barakallahu fikum Abu Ibrahim, Cheikh Alpha, Cheikh Mourtada Gueye, yal na leen Yàlla fay, defal leen jàmm, sàmm leen, aar leen. Xam-xam rek mooy dëgg. Barakallahu fikum, jërë ngeen jëf. Beneen bi, comme wax jooju ñu naan al ihsaan moom mooy tasawuf wala tasawuf mooy al ihsaan, ndax loolu kàddu la gi nga xamante ne mag ñi ñoo ko bindoon di ko jàngale, wala seen magi mag ñi ñoo ko bindoon di ko jàngale, wala dafa nekk kàddu gi nga xamante ne mbuucaa mbuuj yi nekk ci WhatsApp bi rek ñoom ñoo ko tàmbale di ko wax, wala nan la demee noonu? Ndax ñun moom buñ ko commencé dégg yàggul, wax dëgg Yàlla, ñu naan ixsaan mooy tasawuf. Léegi li ñuy laaj mooy ndax kàddu bu yàgg la bi ñu yàgg bind ci téere tasawuf yi di ko jàngale la, wala mbuucaa mbuuj yi nekk ci WhatsApp bi ñoom ñoo ñëw rek génnee ko bu ko tasaare ci nit ñi. Loolu daal wax dëgg Yàlla bëggoon nañ ci ay leeral. Barakallahu fiikum. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki alquran ak sunna, ñoo ngi nuyu baax di kontaan baax sunu cheikh bi, Cheikh Mourtada, docteur Mourtada, ñu ngi lay gërëm baax ak Cheikh Alpha. Seen leer yi am na solo, muy kontaan baax ci lii ne lu am solo la. Sunna daal mi ngi fi, képp ku jóg taxaw daal bëgg indi ay subahaat ak i lënt, ñu taxaw rek leeral mbir mi. Waaye bu dee man nag li ma gis ci borom vidéo bii, ci sama xam-xam bu gàtt ak sama observation bu gàtt, boo xoolee depuis daaw ak léegi, nga xool ay démonstration, ay génnam, ay sortem, am na yu ma ci jàngate man. Mooy gis naa ne daal objectif am moom leeratut, bay na bay na daal la gën a nuru fii nii. Te booy xool daal dafa mel ne ndax bu fekkoon ne objectif am leer na ba léegi mi ñu ne moom ci sunna lay woote, ndaje yi da ngay dégg mu fay dafa développé lépp luy jëmale sunna kanam. Waaye boo xoolee diggante daaw ak ren, dama amul virus la, xam na sunna ne comme ni ko waxee Cheikh Cheikh na sunna bidaa bokk dafa nekk virus bu yéeme, virus bu doy war, comme ni ko leerale. Boo gisee waa salfu saalihiin dañ doon tere ñuy duganteeg ñoom ak di jaxasoo ak ñoom ci mbiru diine, jaaduwut. Lii la, ndax virus la bu yéeme yéeme bu lay dugg, ndax complexe la la ñu ko indil, ndax kii waxam ji waxi complexe la. Boo xoolee ci ndaje ma gënoon a passé ci jamono yi jàll, xeexu bidaa bi jàlloon, waxoon na fa yu gën a yéeme yooyu ba commencé même daaw ba léegi rek. Te man daa am lu ma ci remarqué, damaa yaakaar ne dafa wagon bi daa dem bàyyi ko fa, daxma bi dafa dem ba passé ko moom te yëgut fi daxma bi toll. Xam naa daal dellu ginnaaw gu mat gi mu nekkee temps yi daal ci at yi ñu génn am lu mu wone. Waaye nag damay gis ne daal sunna moom képp koo xam ne yaa ngi ci nekk te dëgg te sa yéene sellu te am beneen intérêt bu tax nga jóg, muy lu ñuy gën a dem kanam rek sa mbir di gën a leer. Waaw, dafa mel ne daal ab een tuuti, ab een tuuti léew man loolu nag laaj xaw a remarqué nag man ab een gu mu xaw a een waa ahlu sunna xaw naa feeñ ci wax ji, muy bii mu génn ak beneen génn ba, ndax saa bu waxee rek ñoom lay léebuwaale. Loolu nag damaa yaakaar ne ci sama xam-xam bu gàtt am lu ko waral, mooy gis na ne daxaw baa ngi dem te nit ñi léegi dëgg leer na, ay xum-xumeeg ay intérêt yooyu yëpp boo ko taxawalee nit ñi dem bàyyi la fa. Damaa yu mel noonu moo ko dal ba tax mu xaw a jàppal tuuti een waa sunna. Fii daal leer na léegi leeral moom ci ñële la gën a jëm, ñoom ña gën a jege. Waaye nag alhamdulilah, alxuraan ak sunna moom leer na, képp koo xam ne dëgërut wala sa la ngay def loolu taxul Yàlla taxulaa jóg, lu ñu gën dem muy feeñ rek. Suñu borom mooy sàmm diine ji, te lii lépp lay wane ne moom mooy sàmm diine ji. Waaw, naa fekk wala lëntal bu ci nekkee rek bu yàggee mu feeñ. Kon daal jasaakumullahu xayran, ñi ngi kontaan baax ci li ngeen def ne tasaaroo bépp wax boo xam ne wuute nag alxuraan sunna di indi ay lënt ci biir diine ji, ngeen taxaw di ko leeral nii, ñi ngi kontaan baax, jasaakumullahu xayran. Parce que li ma doon wax démb rek, képp koo xam ne am nga droit am dëgër fit ak dëgër fit ba mën a jàpp ci diine ji di ci sos ak di ci wax loo xam ne bokku ci, nga am droit boobu di ko def. Kon ñun ñi am nañ plein droit tamit taxaw défendre suñu diine jooju, défendre suñu pas-pas boobu ba dara du ci yàqu. Kon ñu ngi kontaan bu baax, jasaakumullahu xayran, liggéey bi gën a jëm kanam rek, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Yal na Yàlla nangu ñaan yooyu yëpp. Bu dee ci tuddee ixsaan tasawuf, Daanaka day tolloog li olof yi di wax ne naar bu ndaw lu mu wax lu ne ca gàdd ga la ko déggee. Mboocaa mbooj yi koy wax nii tey ñu ngi ko déggee ca gàdd ga rek. Ñoom itam gàdd ga mooy waa tasawuf. Xam nga sëñ bi, ki gën a sonn mooy koo xam ne dafa fas ba noppi daa di jóg di wuti dalil. Kooka nag moom lu mu jël rek day daa di bokk, daa di ne lii mooy suma dalil. Looloo tax waa tasawuf bi nga xamee ne samp nañ tasawuf, nit ñi songu leen ci ne méthode wii ngeen nekk ak yoon yi ngeen jaar wuute na lool ak yoon yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak i saxaabaam ak mag ña jiitu woon wuute na ak seeni yoon. Ñoom it nag ñu daa di def lu ñu dajeet rek daa di for dugal ci seeni mbuus, daa di ko layee ci di ko dëgëralee la nga xam ne ni moom lañ nekk. Kon waa tasawuf ñoom ñooy wax loolu ne al ihsaan moom mooy tasawuf. Waa tasawuf ñoo koy wax, waaye doo ko fekk ci xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala ci waxu saxaaba yi, doo ko fekk it si waxi borom xam-xamu salaf yi nga xam ne ni ñoom ñoo jiitu woon, ku mel ni imam Malik, imam Shafi, imam Abu Hanifa, imam Ahmad. Doo fekk mukk mu wér si ñoom ñu naan al ihsaan moom mooy tasawuf. Kon ñi koy wax mooy waa tasawuf. Te lii dem li tax ñu di ko wax mooy ne ñoom dañoo fas ba noppi doog a jóg di wëri dalil. Kon nag lu ñu for lu nekk rek dañ koy jël daliloo ko. Xam nga maa ngi doon tudd léegi al imam Ibnul Jawzi bi muy wax ci téeréem boobu di Sifatu Safwa, di wax critiquer téere boobu nga xam ne mutasawif boobu ñuy wax Abu Nuaym mu bind ko, moo ko bind, téere bi tudd Xilyatul Awliya. Dégg nga, dafa màng saxaaba yi ci biir tasawuf, maanaam dafa màng saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ay mutasawifa lañ woon, Abu Bakar, Omar, Othman, Ali. Dégg nga, daa di dem ca ñeneen ña nga xam ne ñooy borom xam-xam yu mag ya topp ca ñooña, ñu mel ni Malik ak Shafii ak taabiina ya sax, Saïdul Musayiba, ñeneen ñëpp mu màng leen dugal leen ci biir tasawuf. Maanaam loola pour dëgëralee ko li nga xam ne nii moom mooy seen pas-pas boobu nga xam ne dañ koo fas ba pare di ko utal ay dalil. Ku xam tasawuf daal dëgg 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 dëgg, ku ko xam dëgg xam ne tasawuf ak ihsaan jotewuñu dara. Su fekkoon jotee nañ dara, kon de da nga naan saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñoom ay mutasawifa la ñoo, ndax ñoom ñoo gën a am ihsaan. Ñoom ihsaan moom ñoo si raw ñëpp. Xanaa kon ay mutasawifa lañ woon. Te tontu bi kenn du wax di waaw, kenn du wax waaw te fekk mu xam tasawuf, xam saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñoo gën a sori li nga xam ne nii moom mooy tasawuf, ñoom ñoo ko gën a sori ñëpp. Kon nag loolu rek mooy tontu ci loolu. Soo duggee ci biir mutasawifa yi, léeg-léeg nga gis dalil yoo xam ne dalay reeloo. Fecc yi nga xam ne dañ koy def ci seenu yi ñuy tuddee bi si diina, fecc yooyu dañ koy layal. Tey ana lu ngeen koy layalee? Ñu ne si alquran lañ koy utalee dalil. Tey laa baas, layee alquran baax na. An seen dalil? Ñu ne Yàlla moo wax yonent Yàlla Ayub ne ko urkud bi rijlik, urkud bi rijlik, moo ko wéqal sa tànk. Ayuba ba ko Yàlla nattoo feebaram ba, suñ borom tabaraka wa taala bëgg ko wéral, borom bi ne ko dóoral sa tànk bi ci suuf, su ko defee rek am ndox dana ball, nga naan si ndox ma sangu sa wér gi yaram gi day daal di ñëw. Waa tasawuf dañoo ñëw ne urkud bi rijlika gookat ku bëgg a pooj kon su ko neexee moom na laye aaya boobu. Subhanallah, xoolal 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 dalil boobu rek, xoolal dalil boobu. Maanaam mën naa la si tuddal yeneen yoo xam ne waa tasawuf dañ koy layee pour li nga xam ne nii moom lañ fas, seen fas-fas yi moom lañ fas. Soo ko déggee da nga siy waaru bu baax a baax. Yal na Yàlla subhanahu wa taala may ñu basira ci suñ diina, saxal ñu ci siraatal mustaqim ak manhaju yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam, ba keroog ñuy dajeeg moom mu dugal ñu ci aljana ya gën a kowe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.